Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Internet di Bawal TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare aljana. Ñi nga xamante ne ñoo tawat, mbokk, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee ba ñu dellu soit suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, waaye yaakaar naa mbokk yi duñ dem te nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Ku ci mel ni mbokk yi waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor, nee naa ñooy jaay téléphone yu baax yi te dëgër, di jaay en gros, di jaay demi gros, en même temps di jaay lépp luy accessoire jëm ci téléphone, di jaay en gros, nee naa leen di jaay demi gros, en même temps di réparer téléphone. Mbokk yi, ñooñ fa lan ne, ña nga ca Colobane, cantine numéro 348, wala nga dem fi nga xamante ne mbokk yi mooy Tëngéej, ca jardin public ba. Boo bëggee dem Tëngéej, da ngay woote ci numéro bi nga xamante ne moom laa lay jox. Da ngay woote ci 78 433 80 70, 78 433 80 70. Di nga jot ki nga xamante ni mooy Moustapha, mu wax la ni nga xamante ni noo ngay def ba ñëw foofu. Waaye mbokk yi, boo bëggee dem Colobane, nee naa la da ngay def 78 183 41 49, 78 183 41 49. Waaye kenn du waa Green OK ci engrais bu baax bi. Nee naa la ko def sa tool mu naat, ku ko def sa tool picc du la sonal, guron du la sonal. Ku bëgg a jokkoo ak ñoom, da ngay def 77 182 99 80, 77 182 99 80. Di nga jot Alpha, mu wax la ni nga xamante ne noonu la ñuy utiliser engrais bi, nga def ko say tool mu naat. Waaye mbokk yi, yaakaar naa ñu ngi jàmm gën toog ak koo xamante ni yaakaar naa kenn la ci Siteu, kenn la ci tarkindaa yi, mooy kan? Pimpi. Yaakaar naa kenn doot ko présenté. Moom lañ toogal, duñ def lu dul joxum nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Pimpi, bëgg naa la, siyaar.
Màggalati bëggee lu bëree bëri.
Dañu ñëw fekk la buntu kër Siteu, ngeen barrière koñ bi, macha Allah, mel ni yéen a ngi ci wàccaay.
Ñu noppi nañ démb, tey soog a ñëw. Pare nañ démb, tey soog a teew.
Macha Allah. Balaa ñuy dugg ci le 19, dañuy wax ci li nga xamante ni am na démb, di làmb doon dox ci diggante Mama Lamine ak Gora Sock. Ñu gis ni làmb ji demee démb. Pimpi, nan ngeen dundee li nga xamante ni moo fa am muy defet?
Sant rek, muñ rek. Yàgg nañ bëgg. Buñ juddoo ba léegi ñu ngi bëgg. Mais naqar bu amee dañuy muñ. Jàmm rek la borom bi teg naqar, mu nangu ndogal loolu. Dañ koy nangu.
Mais ni combat bi demee démb, xaaroon ngeen lu mel noonu?
Mama Lamine, boo ko xoolee xam ne bëriwul, moo la ma la wax rek. Bi mu ñëwee nga war a xam ne kii du Mama Lamine bi ñu xamoon.
Mais amoon ngeen confiance ci moom avant combat? Parce que gars yi ñu ngi doon wax Gora ko ëpp doole, Mama parewul. Yéen bàyyi woon ngeen xel ci loolu?
Mama mosuñu ñàkk si moom confiance. Dañ ko xam-xam jikkoom quoi. Lu mbër ma ne moom mu ngi si moom. Yow kenn du la wax Mama Lamine. Téeméeri góor sox li ma leen wax sànq, dama leen Mama Lamine dama bu taxee fi mu war a taxaw moo mën téeméeri góor sox.
Moom maam.
Waaw yow.
Mais dem kenn xàmmeewu ko de.
Waaw, moom laa lay wax noonu, moo tax ma la Mama Lamine bi ñu doon wax ak bi ñëw démb ci stade bi, non, bokkul, ça fait deux.
Lan la mooy problème mu Mama Lamine ba Mama Lamine bu ñu doon gis gisatuñ ko?
Waaw, mais booy boo xoolee loxo bi nga xam ne kii li mu bëree nii sax du yoon.
Dafa bëri ak blessé.
Yéen xam ngeen si dara ndax gisal ngeen ko seen bopp, kenn du leen ko wax.
Mais pourquoi, la moo tax mu jël risque boobu, blessé, jël risque bëri?
Bu ko deful dañuy jàpp ne leneen la sax.
CNG seeni mbër dafa compliqué. Waaw, noonu la demee. Loolu la borom bi dawal, moo tax ñu nangu loolu noonu.
Mais démb yaakaar naa ni gars yi ñu ngi keroog bokk, su ma juumul signature bi passé, gars yi ñu ngi leen doon xaar ci fële ca CCS, face to face waroon dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Lac de Guiers 2 ñëw na, Zos ñëw na, Ada Fass ñëw na. Gars yi xaar tarkindaa bi, gisuñu ko. La moo waral?
Kooku gis ko yombul.
Lu waral loolu?
Dara moom waxuma la moom sax, ñun sax gis ñu yombul. Yow li la daloo fii da nga dal si ñun rek. Yee moo tax nga dal si ñun nii sax.
Mais mu nekk ci contrat, ñëpp doon xaar digganteem ak Lac de Guiers, ñëwul. La mooy problème am ba ñëwul?
Yàgg yàgg dañuy gisee, dañuy daje. Loolu safuta wax, jarul yàkkamti. Mais lamb lañu wax, ku si nekk na ngay lambee.
Mais gars yi na daa am lu tarkindaa bi di nëbb, dafa parewut, moo tax bëggut feeñ ci bëtu nit ñi wala bëggut Lac de Guiers gis ko parce que parewul.
Xam ne ñoo pare, ñi pare ngay laajte.
Dañ na parewul ci combat
Ndax léegi mu wax leen ñi pare, ñi pare ñu ngi baax ya.
Ñi pare.
Ñu ngi baax ya.
Mais lamb boo ko amee te danga koy préparé.
Waaye yow, mais doo taxaw di ko wax.
Mais dañ ne sa waay nekkul ci dara, moo tax bëggut a feeñ ci écran yi.
Ñi pare démb la. Ñi pare noppi nañ démb.
Noppi nañ démb.
Waaw.
Ñi pare noppi nañ démb.
Démb, waaw.
Mais seen diggante ak Lac de Guiers, fu ngeen ci toll?
Waaw, yow ñun fi ñu war a toll rek mooy li ñuy def si làmb rek, ñu ngi def lu ko raw. Moo di sàkku loolu noonu.
Mais adversaire bi ngeen am yéem na leen, est-ce que mës ngeen am adversaire bu mel ni Lac de Guiers?
Tuuti moo ci gën a tuuti.
Xanaa gëj a gis Lac de Guiers.
Waaye doo ma dawal yéen mën de, démb rek gisee nañ nga ma naan ma dama ko gëj a gis.
Foog gis ci télé bi wala?
Ko gën a pare jaar nañ fi.
Démb fu ngeen gisee?
Mooy yow da ngaa baax rek, ñun fi ñu koy gisee dañ la ko mën a wax.
Mais fu ngeen ko gis ci télé Pimpi, ci télé nga ko gis?
Ñun buñ ko bëggee gis bët ak bët dañ koy gis.
Loolu garaaw na de.
Waaw, moo tax man la yamal foofu, tegal foofu sa baaraam kon.
Bu ngeen ko bëggee gis da ngeen koy gis, contrat dox seen diggante ngeen war.
Fa lambal Mouridina si nii wala si naa.
Da ngeen koy woo téléphone mu génn wala da ngeen am lu?
Moom wootee, man sequma ak ñooñu wootee, mais buñ la bëggee gis jëx nañ dañ lay gis.
Mais neen da ngeen koo gën a merloo ndax li ngeen war a ñëw keroog te ñëwu leen, am na lu mu leen guuxal.
Am xam moom mi ngi doog a tàmbalee mer ni.
Meroon na, mais nee na am na lu mu guuxaat gën a mer.
Waaw, pour man dafa man bi mu meree yàgg na sax, ndeka moom démb nga lay doog a tàmbalee mer ni. Kooku day xaar ba gerte ñor, yow kooku bu gerte ñoree sax du yooyu, boo demee wax ko loolu.
Lu tax du yëy bu yoree toolam nag?
Man maay deqi tool yi.
Yow yaay deqi tool yi te doo ko yëy, du doo ko jox mu yëy.
Du ko jege sax.
Mais Pimpi dafa mel ni ku xeeb Lac de Guiers 2, te Lac de Guiers 2 nekk champion boo xamante ni kenn daanagu ko ba toog ci kawam.
May wax naan ma ay waxam mi ay non, lu ma la bëgg a wax sax mu la ko mën a wax quoi.
Loo ma bëgg a wax, Pimpi?
Du ma la wax loolu.
Mbaa lu garaaw la.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Bu ko wax ci kaw quoi.
Non.
Mais Lac de Guiers 2, communication boo ko déggee lan lay def ci yow? Parce que nee na combat bi da cee namm jëyu teppeeku, ah dem ardo ñëwaat naani soow, neen yooyu yëpp da ko namm ci combat bi.
Moom lim namm dina ko gis, da koy am sax.
Dem ardo yooyu dina ci am.
Moom moo ko ñoddi de. Lu waaye
Ah, nee na kay moom nee na bëgg na ko moom seen diggante.
Mais lu la borom bi di da ngay ñoddi si àdduna rek, loolu la borom bi di fay.
Mais boo wéetee Siteu di nga ko digal mu xeex ak Lac?
Waaye yow moom moo si gën a tuuti moom.
Siteu ñeme nga ko xeexloo ak Lac de Guiers? Pimpi, nañ waxtaan.
Ay yow, xanaa dama la ko waxoon daaw nga bañ loolu.
Non, daaw am na loo ma waxoon ci Papa Sow ma gis ko, mais bii combat bi ak bee du benn de.
Moo kalan boobu ba ko booy bi tasee du tey.
Da koo tas nii.
Yow xam nga si dara sax.
En tout cas daal am na loo ma waxoon digganteem ak Papa Sow, mais adversaire yi est-ce que amul différence tam? Bii pas est-ce que Pimpi war a changer communication am?
Moo yow bon changer communication, man lu ma bëgg a wax ko nga am ay changé la lay dox di changé.
Man kay Pimpi bi ma xamoon démb ak bërki démb ba léegi ci sañ wax ak nam meloon daal ba léegi jugu ci, mais adversaire bi moo ma yéem man, Lac de Guiers daal ah.
Waaw, yow la yéem, mais man jaaxaluma.
Gars yi nee nañ bopp bi sax doole la, ndel bi keroog ndel la maye fee.
Mais yéen loolu la leen wàññee ndel bu rëy fii, ngan di ndel yaa ngi fi, moom ndelam boobu dafa tuuti, ndel yu mag yaa ngi fii nii, buñ sumee ko mu daw. Barki maam Jaara Buso du leen sax gis.
Mais dafa am koo xamante ni yaakaar naa ci yéen la bokk, ma dégg ko micro démb, mu ne ma Siteu boo gisee lu tax ñëwul ci face to face bi yaa quelque chose, te Siteu bokk na ci ñi sauver face to face bi ba mu àgg. Xaayaan nag ku dégg séeréer xaw ma lu tax mu wax loolu, muy jiili yaakaar naa ku ko xam xam ne mooy tàmbar masoru Siteu, mu ne Siteu dafa sauver face to face bi.
Waaw, mais moom Li tax mu wax loolu xam na ko. Mais yow bu ñu la waxee loolu sax, yow boo bu ñu la waxee ay wax yeneen wax ni sax waroo ko gëm sax. Maanaam gis ñu moo yombul jamono ji.
Mais moom nee na ñëw Siteu ci kii ba face to face ba nekkul woon lu gën.
Waaw, mais borom bi mooy dogal loolu kon. Loolu lañ wax. Loolu lañ jàpp ni moo am. Waaw, nañ ko wéer foofu.
Mais nee na bu ñëwoon leneen mooy xew. Mais leneen mooy xew loo xam ni du face to face.
Waaw, bare na. Gars yi moom li leen di bàyyi xel si loolu bëri na face to face. Waaw, face to face moom ñoo ko moom. Mooy
La ma waral Siteu bu war a def face to face rek gars yi di bàyyi xel waa jàmm gën bu ñëwee nangam nangam, la ma waral loolu?
Ñu ko judduwaale. Suñ deret la nekk, Yàlla ñu ko mooñaale. Borom ba ñu may loolu dañ koy nangu.
Riir gi topp leen.
Waaw, du nit, borom ba ñu ko defal.
Macha Allah.
Waaw, ñu koy sante Serigne Touba bu baax.
Am na solo. Waaw, promoteur.
Waaw, mais kooku moom moo tëgg làmb ji, moom loolu mun na ko naqari, mais loolu du dara si ñun. Mais heure bu ñu war a jàkkaarloo kooku dinañ jàkkaarloo.
Mais nee na bañu ci dara parce que ci contrat ngeen ne, lu ko yoon may dina ko def. Bu laajee ñu sanctionné Siteu sax da ko koy jaral bii paa, parce que yaakaar naa mujj bi mooy ñaari yoon ngeen war a ñëw face to face yu ngeen ñëwul, mais nee na bii paa du bàyyi mu sedd de.
Waaw, mais moom foofu la xelam toll, ñun weesu nañ foofu.
Mais lan nga koy wax? Da nga koy jéggalu wala lan nga koy wax?
Waaw, mais doomu aadama moom yow boo jekkoo del baale. Ñun buñ jekkoo sax dañuy baale, mais loolu taxul sax ñuy wax. Ay Baay Faal lañ ko waa, ñun ñoddi wuñ loolu.
Mais ana yalmin bi? Ana yalmin bi ci lum ne?
Kenn xamul fu mu nekk, man mi di wax sax xamul fu mu nekk, mu ngi si jàmm rek.
Mbaa du daa riir?
Waaw, mais loolu mooy doomu aadama sax.
Yow mi pimpi doomu ndeyam ngeen di gisee guddeeg bëccëg suba ngoon nga ne xamoo fu mu ne jamono ji.
Waaw, mais loolu dañ koy namm.
Te boo bëggee gis Lac de Guiers gis ko.
Ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee.
Ki ngay nekkal chaque jour mënoo koo gis. Te seen adversaire nga ne boo ko bëggee gis gis ko.
Waaw, daf may jaral moo tax.
Loolu doy na waar.
Waaw, daf may jaral.
Te boo amoon looy wax Lac de Guiers 2, yan kàddu nga koy lancé?
Mais moom li mu wax si média yi noonu na si dëggal boppam rek. Loolu mu wax loolu lépp ngeen wax fii nii moo ko wax. Moom na appliqué loolu rek. Bu mu moytu loolu.
Pare ngeen ci lépp.
Déggoo lu ma la ne ñun bañ noppee du dem, wax naa la ko ci commencement bi. Bàyyiwuñu xel sax kooku.
Moom koy dégg na for naa lool ci wéyu bay am na sax mbër mu ngeen ñu tudd mu am combat, ngeen am combat, mais yéen a ngi koy tudd. Xaw ma lu tax, lan ngeen séq yéen ak moom. Mu ngi ci contrat, yéen a ngi ci contrat, mais sa booy moom fu ma leen fekk ñu ne moom lañ bëgg a bëreel.
Kala.
Xamoo ko?
Man ñooñu bàyyiwuma leen xel sax, man ñi wax ni booy wax sax bàyyiwuma leen xel.
Booy ñoom nee na lu ñu am sell bu ndaw leen ko gënal de.
Non, kooku du ñu nag moom jamono ji. Non, non.
Du yéen ak Ama?
Déedéet.
Du yéen ak Ama?
Non, non, du ñu nag moom jamono ji, romb nañ ko instant bi nii.
Mais sa booy Di ngeen mës a daje.
dinañ mës a daje ji nag. Waaw, mais du tey.
Moom kay nee dégg naa moo ne seen xel.
Cargo yu mag yooyu ne ci kaw moo la waxoon bunt boobu booy bi rajaxe noonu, loolu rajaxe na ko ba noppi, loolu la ñuy lijjanti ba noppi.
Macha Allah.
Yow doo ko wax ak ñooñu après la.
Kontaan nañ ci yow Pimpi.
Waaw, fii la ëppee, fii la buujoo. Waaw, di ko sant Serigne Touba. Baye Fall yaa ni li ma la wax rek. Yàlla nañu Serigne Touba may li ñuy yóotu ni rek. Defal ñu ci ndox mu sedd. Barki Maam Serap Fall. Loolu rek la ñuy ñaan Ahmadou. Mu defal ñu ci ndox mu sedd rek. Ñun ñëpp ñu ne ci jàmm. Waaw, lu ñu am nag jàmm gën ci kaw mbaa moo ñu ko gënal ah. Waaw, luñ mës a am suñu àdduna moo ñu ko gënal. Te loolu rek la ñuy ñaan. Yàlla nañu ko Serigne Touba defal. Barki Cheikh Ibra.
Kontaan nañ ci yow. Jaajëf.